Ci li ñuy dippee les choses sérieuses, wàllum débat yi dafay continuer. En tout cas, xam naa ne li des si ñu war a jël parole bëreetul, te buñ ca noppee, donc président Assemblée nationale El Malick Ndiaye di dugg si waat, ñu war a tàmbaliwaat lu jëm ci la ñu dooroon, muy projet bi ñu teg ngir examiner ko, waaye tamit voté ko tey ci Assemblée nationale.
Malheureusement, Cheikh Tidiane Youm kenn dégluwu ko, mais Bara Ndiaye moom xam naa dinañ ko déglu. Vous avez la parole. Abdoulaye Tall se prépare.
Asalaamaaleykum, monsieur le président, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem député yi fi teew yépp, di nuyu sunu ministre bi toog di Ahmadou Bamba Cissé. Xam naa ne nag sa ñëw gii nag tey moom am na lum ñu jàngal lu bari, parce que wate nañ fii loi bu ne diggante daaw ak ren, waaye loi buy tee dem safara tey lañ koy doog a wate. Ahmadou Bamba moo ñëw pour teewe ko, te normalement nag waroo woon a ñëw, waaye mënoo ñàkk a ñëw. Waaw, moo tax nag loolu moom, ndax sa turandoo Sëñ Tuubaa moo wax ne ij'al rujuu'i ilaa xawmi sahadatana wal takfina yawma jamhil xalqi niiraana. Sëñ Musaa ko ne ko bu dul woon ak sa dem gii olof def nasaraan, te wallaahi kon ñëppay dem niiraan. Def nasaraan nag mooy nekk góor ba noppi di toppandoo tubaab bi bay nekk góor jigéen. Kon bu ñuy wate loi boobu, Cheikh Ahmadou Bamba toog, Alaaji Malick toog, Abdou mu ndaw tijji ko, Mouhamadou Lamine di ko tëj. Ah, loolu nag wax na lépp. Waaw, man nag li ma jaaxal mooy Yàlla dane woon day tënk saytaane yi ci koor gi. Man xaw ma Abdou mu ndaw fu mu jaar ba rëcc ba ñëw. Waaw, ndax fekk ñu toog ne dañuy wate góor jigéen di ko araamal ci Sénégal, nga taxaw naan kenn du ko fi defee. Kooku bu ñuy jàpp saytaane yi, bi ñuy tënk saytaane yi, waruñu loon a bàyyi foofu. Waaw, gis naa beneen waay mooy borom aseer taxaw fii naan du ma ko wate. Ma ne ko koo koy wax yéen wate góor jigéen, loolu góor moo koy def, gor moo koy def, jullit moo koy def. Kon da ngay mën a bokk Pastef pour mën a contre góor jigéen, parce que biñ yëkkatee mbirum góor jigéen ak léegi yéen a ngi koy dégg de, ñu ngi tasaare sida gi, ñëpp a ngi koy dégg. Gisagu leen Bougane Gueye bind ci benn texte, gisagu leen mu wax ci. Mimi Touré déggu leen ko ci, déggu leen ci Abdourahmane Diouf, déggu leen ci ñi may bañ a tudd fii, déggu leen ci kenn. Mennum Sonko dong moo ñemee wax ci góor jigéen, moo ci ñemee bind, ay député am dong ko ñemee wate. Tàccu leen seen bopp. Waaw, ñi ne nag lu tax defuñu ko criminalisation? En tout cas daal loi bi ñu joxoon waa APR na ko watee leen ko, ñu lànk, ñun jox nañ ñu ko ñu wate ko. Loolu mooy li wóor. Waaw, maa ngi ñaan nag jafe-jafe yi ñu seetal sénégalais yi ba bañ a def criminalisation, jafe-jafe yu mel noonu nañ ko seet ci wàllu viol. Bu fekkente ne mën nañ koo seetaat ba ni mu méngoog loi bii nga xam ne ku def viol danañ la daan 10 at, waaye ni ngay yàggee ci kaso bi loolu dina dañ. Suñu sañoon ñu defaale ko ci loi bii, parce que mi ngi indi ay problèmes yu bari. Maa ngi ñaan nag suñu xarit, suñu wëllëre Oustaz Al Amin Dramé mi nga xam ne wax nañ ma ne léegi dañ koo def garde à vue, maa ngi ñaan ñu bàyyi ko. Parce que nag gisoon naa Babacar Fall ñu ne dafa am problème mu santé, dossier médical moo tax ñu bàyyi ko. Imam Dramé mii ko xool dossier médical am di ko garde à vue, lu ko dal yaa ko ko teg. Libéré Imam Dramé immédiatement. Bu loolu jàllee nag, mënuma laa bañ a yóbbante ci bébé de l'année. Waaw, bébé de l'année sa président, li tax ma wooyee ko bébé de l'année nag mooy bébé de l'année day yeewu rek màgg gis cadeau yi, mu jàpp ne dafa judduwaale cadeau yi. Mais xam nga nga nekk prison, ñu joxee la caution, wutal la parrainage, nga génn rek da nga yaakaar ne nguur gi da nga koo judduwaale. Mu naan kenn faluma, Yàllaa ma fal. Bébé de l'année nag li ma ci tiitloo rek ba ma la ci yóbbante mooy yaayam laa gis mu uuf ko ca hôtel ba, naan ko am nga doole te xam nga ne am nga doole, fajal lii di xew. Ma defee ne lu ne la koy faje, mu ne ko yaa yor chef suprême des armées te yaay présider Conseil supérieur de la magistrature. Chef suprême des armées nag mooy jëlal fetal yi nga rey gone yi. Yaay Conseil supérieur de la magistrature mooy tijjil Kaso yi nga tëj xale yi. Ma di la wax ne nag digal la nga dig nga bàyyi Sonko, loolu da ñëpp ne woon nañ mënta nekk, nekk na. Bu la digalaatee nga rey nit ñi nag, muy Mimi Touré, na yaay yëpp yëg ne Sénégal, sénégalais na yaay yëpp yëg ne Mimi Touré digal na Diomaye Faye mu tëj xale yi, rey leen. Kuñ fi tëj sa doom wala ñu rey ko, Mimi Touré moo ko digal Diomaye Faye. Te moom nag lu ko Mimi digal mu def ko, moo ko ko wax ca hôtel ba. Loolu nag laa bëgg sénégalais yëpp bàyyi ci xel. Ma di la yóbbante ci moom ne ko bokkut ak Macky Sall. Macky Sall bi muy daw retraité na, am na 54 ans, amu fi ndey, amu fi baay, soxna yi mu fi amoon ak doom yi mën na leen a yóbbaale. Waaye moom dafay am ndey, am fi baay, am fi rakk yu tuuti, ba noppi am fi ñaari jabar yu tuut ak doom yu tuut. Mënta daw yóbbaale leen te mënta taal réew mi di ko bokk ak ñun. Pastef benn ragal dong la am, muy Diomaye Faye. Bis bu déclaré xeex ak ñun, billaahi wallaahi wa tallaahi, duñ arrière yootaa. Nan xeexeek Macky Sall ba buddi ko sànni, andi ko ci palais bi. Noonu la ñuy xeexeek moom ba buddi ko sànni, teg fi ki nu saf. Li wóor te wér mooy moom bu ma nee jàkkaarloog Mimi Touré ne ko yow maa la fal. Démb nag, baal ma balaa maa sama temps wa jeex. Démb ñu bari dañoo gis Sonko ak Diomaye taxaw, ñu ne waaw lii, parce que bu fekkente ne yow boo demee ba bébé yi jàng école, boo leen recevoir yow Diomaye, boo taxawee ñu ne ana tontoo Sonko, looloo tax Sonko di génn di ñëw ci daje xale yi ñu dajal. Waa nag dëkk boo xam ne xale yi sax buñ gisee Diomaye ne ko ana Sonko, boo ñëwee ci seeni baay naan man Sonko defaluma dara, loo munta naxe gone jët a jéem a naxe baay ba. Li Sonko def ci réew mi ñépp xam nañ ko. Loolu mooy li wóor. Ne ko su bëggee am jàmm ci réew mi na respecté Sonko te ànd ak moom te respecté Pastef. Bu ko neexee nag mu bàyyi Abdourahmane Diouf di ñu saaga, waaye li ko wóor mooy bu bal bi bombardé woo moom doo nga ciy dee. Wasalaam.
Merci beaucoup. Abdoulaye Tall, vous avez la parole. Ayib Daffé se prépare.
Je vous remercie, Monsieur le Président, Monsieur le ministre, chers collaborateurs du ministre, chers collègues, quiconque d'entre vous voit un acte répréhensible, qu'il le change par sa main. S'il n'en est pas capable, qu'il le change par sa parole. S'il n'en est pas capable, qu'il le réprouve dans son cœur. Et c'est là le degré le plus faible de la foi. Chers collègues, ces paroles du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, transmises depuis 14 siècles comme un flambeau de conscience morale, résonnent aujourd'hui avec une force et une actualité saisissante dans cet hémicycle. Changer le mal par la main, c'est précisément ce que nous accomplissons en ce jour. Nous sommes le bras législatif d'une nation qui refuse l'abdication, qui refuse la complicité silencieuse, qui refuse que l'inaction tienne lieu